Dal leen ak jàmm fii ci diwaanu Touba Firdawsi, waa kër Serigne Mamadou Lamine Gaye Firdawsi. Lépp loo leen bëgg am na fii ci diwaanu Touba Firdawsi. Tur wa rek ëmb na lépp. Kaamil Alquranul Karim, façon mool boo ca bëgg am na fii. Xasiday Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, façon mool boo ca bëgg am na fii. Livre yu am solo ci xeeti langue wu ne, moo xam muy arabe, français ba sax muy anglais, maanaam façon livre boo mën di bëgg, ñëwal fii ci diwaanu Touba Firdawsi. Téere xam-xam boo mën di bëgg, yegsil fii ci diwaanu Touba Firdawsi. Jàlla bi baylaat, moo xam bu xale yi teewoo baa bu mag yi teewoo, abaya, marakis marocain ak bépp xeeti dàll boo leen bëgg am na fi. Parfum ci façon bu ne, ba ci sax parfum yi nga xam ne sëriñ si dañu koy yittewoo. Photocopie, plastification, dollu xasida ngir ñi nga xam ne dañuy kuréel, cadre ci photo sëriñ si, maxtu, kaala, laxasaay, laafa, sijaada, yii yépp am nañ fii ci diwaanu Touba Firdawsi. Dal leen ak jàmm fii ci Guy Mbind BTP, waa kër Serigne Abo Mbàkke moom Serigne Sidil Muxtaar. Lépp loo leen bëgg ci wàllu matériel de construction, xeer, fer, lépp loo leen ci bëgg ci ay tonnes, yegsil fii ci Guy Mbind BTP, waa kër Serigne Abo Mbàkke moom Serigne Sidil Muxtaar. BTP vous présente le béton basalte pour la construction des routes, des bâtiments. Am nañu béton basalte bi nga xam ne mooy bàyyikoo foofee ca Ngunjaan, ak basalte blanc bi nga xam ne mooy bàyyikoo ca Bandia ci bépp catégorie. Am nañu ba tey béton sélecté spécialement fabriqué pour les constructions. Képp ku bëgg tabax sa kër, soxla ci xeer, fer, béton, yegsil fii ci Guy Mbind BTP et tout venant pour la construction des routes. Dañuy jaay en gros, di jaay détail. Guy Mbind BTP am nañu place fii ci Khombole ak ci Dakar, waaye fu ngeen mën di nekk ci mim réew, mën nañu leen defal li nga xam ne mooy sa livraison. Gérant ba di Fallou Samb, taalube Serigne Sidi Muxtar Mbàkke, waaye nag ànd ci ak ki nga xam ne moo di Dame Fall, taalube Serigne Babacar Sy. Jokkool ak ñoom ci 77 269 05 78 wala 76 598 41 20. Guy Mbind BTP, waa kër Serigne Abo Mbàkke moom Serigne Sidil Muxtar, foofee rek la.
Fii si Touba, bu ne karo, xel yépp day dem si Touba Xewal Karo. Moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllub liggéey bu xarañ. Karo yu baax, karo yu dëgër, ànd ak jamono, mën a résister mbooleem température. Ay carreau sol 40 sur 40, 30 sur 30, grès poli 40 sur 40, 60 sur 60. Am na ay grès émail 30 sur 30, 40 sur 40. Lii lépp doon ay xewal. Société Touba Xewal Karo wuy na turam. Xoolal ma lii si ay carreau faïence 20 sur 30, 25 sur 40, 25 sur 37, Inde 30 sur 60, 30 sur 45. Ay jumtukaay yu mucc ayib lu su mel ni ay pâte de verre pour ay décoration, ay baguette angle, baguette milieu, baguette escalier. Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet. Am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko.
Bâtiment plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu karo. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii.
Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci weer wi ñu nekk ak bis yi ñuy séentu, Yàlla nañu ci Yàlla àggaleeg jàmm te ñu romb ko. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy jëmale ci jëmm jooju nga xam ne moom moo waral woote bi. Bokk yi, ba Yàlla tàmbalee yónni ay yónnentam ba suñ jonn Yàllay tey, daana def diggante yónnent bu nekk ak moroom ma bu xawee sori tuuti, mu tànn ca ka mu yónni woon ay gaay ñu yeesalaatal ndaw loolee lañ ko yónni woon ci biir nit ñi. Ba ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak see indi lépp mu mat sëkk. Boobee ba fii mu nekk it, gaa yu bare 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 jaar nañu fi. Yàlla moo bari la lu nekk, moom rekk sax moo ko bari la. Waaye ci biir ñooñu nag am na ci ñu siiw ñu àdduna xam, seeni tur àgg foo xam ne seeni tànk mësu faa jaar, waaye seen jëfit law ba àgg ci koo xam ne moo xam yëg na ko wala yëgu ko, waaye loxoom agsi na fi moom. Am na ci koo xam ne bi mu fiy nekk lu néew la ne diw doxal ñu julli, moo daan jiite. Daawud wax dem leen ma ñëw, waaye ay ci leen ñu dem lay wax, nekk ca kanam. Di ku jànkoonte woon ak bakkanam ba jàggi ko ruur, di muñkat boo xam ne waxtaane nañ ku muñ ba tey te mën nga caa bañ a àgg ca muñam ga. Ndax muñ dëgg-dëgg mooy bàyyi mu jàll loo xam ne mën nga ca dara, wala nga am ñu sa mën dara nga bàyyi noona. Kon ki may junj, ku settantal ak dundam da nga ca fekk muy royukaay bu mat sëkk royukaay, waaye du ku ñu yéemu kese kese rek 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 di dem di waxtaane ay may yu ko Yàlla may rek rek rek. Xanaa may ya ko Yàlla may war nañ ca bëgg, buñ ca bëggee fu ñuy jaar roy. Ci biir dundam kooku ak njabootam xàmme woon nañ ko, yëgoon nañ seen bopp ci moom, doonutoon ko aju ca kaw ku kenn mënta laal, doonutoon ku naqari rek ku kenn mënta jaxasoo. Lii ñu yëg suñuy diggante naan diw sama lii la sama laala it, da ko daan dund ak ñoom bu baax a baax a baax, ba ku nekk sam xel dina ci moom saa su nekk. Bataaxal bii ma doon jàng léegi firnde ju leer naññ la ca. Li tax ma ne royukaay la, du ku ñu yéem rek, mooy ab jataayam musta neen, jataay boo xam ne kaf ak ree dong ak mbóorant déedéet, waaye lu teew ak jamono bu mu mën lu mu gàtt gàtt dana ca jëkkante ak jamono, waaraate ca, yeete ca, jàngale ca, dénkaane ca. Bataaxal bi ma doon jàng, kim ko bind moo moom ñoo bokk benn baay, muy ku jigéen. Foofa lañ fay dégge mooy kon ki muy bind bataaxal bi du kuy jàngalu ab bataaxal keneen di xam. Lañ cay dégge mooy kon ñun war nañoo xoolaat ci suñ biir suñu diggante ak suñu njaboot gu jigéen seenum njàng. Ndax bataaxal bi mi ngi ko bind ku ñuy wax Maam Anta. Maam Anta moo Maam Cheikh Anta ñoo bokk wenn waajuru góor ak jigéen, bokk sëñ bu mag bi benn baay. Maam Anta moomu Sëñ Mbàkke Soxna moo ko yoroon, wax day am firnde. Mu am ak moom Soxna Faati, moo yaay Sëñ Ibra Njurul, ñu la ko wax Soxna Faati Anta. Kooku moo bind sëñ bi ab bataaxal nii ñuy bindantee, ndax ba Yàlla di wax ci Alxuraan ña doon ñaawal ab yonent naan maa li haada rasuli yaakulu taama wa yamshi fi l aswaaq, yonent buy dem marché ka dikk di duggi. Loolu mooy tax mu jege nit ñi, mooy tax muy xam liy xaw ci dëkk bi, ndax marché ku xëy da nga fa dem, ñu daa ko wax ab ja ja foo xam ne ku xëy na fa jàkk ja. Waaye loolu la jëflanteeg soxna si di doomi baayam, ndax ni mu ko wooyee rek Nangu woon na ne kon ay bokk am nay bokk te bokkoo na leen, amoon nay bokk te bokkoo na leen. Ndax bokk yi, kenn ku amut ay bokk, ku mu bokkal dara tey dox ci kaw suuf si, Yàlla wàcceegu ko fi wala gëj na ko fee wàcce. Xanaa ci jamono Seydina Adama moom mi fi jëkk, moo ko soxnaam sax. Waaye la ko fa tàmbalee ba fii mu nekk nii, koo dégg ñu tudd aw turam rek am nay bokk. Dund na ko ci loolu. Loolu war na ko ci, war na ko ci jàpp, bàyyi xel bu baax baax, roy ko ci dund ak bokk. Ñi nga bokkal nga dund ko ak ñoom. Soxna si daf ko bind bataaxal di ci jàmbat gëj gi mu koy gëj a gis, jàmbataale ko ca ak wéradi gu ko dal. Mu ñaari tomb. Ba mu koy tontu daf ko ne: innahu ilal uxti saadiqa, maa ngi bind bataaxal bi sama jigéen boo xam ne li ñu Yàlla boole nangu na ko, ma nangu ko, mu tamit dëgg tam dox ko moom. Ku sëriñ bi seereel ne dox na ak bokkam nag, kooko dox na ko. Teg ca wal muridati l faiqa, di ab murid bu bokk ci murid yi gën a kawe ak murite. Noonu la waaye maam Anta moom di mbokk maam Cheikh Anta ne ko: ayatuhal muridatu saadiqa, yow murid saadiq bu jigéen bi, gis naa, jot naa sa mbind, gis naa ci nga bind ne dangaa wéradi woon, wéradi gu metti. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla saafara ko. Gannaaw bi it nga yàggaat fi ba loo bëgg a def nga def ko ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog ku ne dégg na foofu tawxiid, xam na ne Yàlla mooy tegg wéradi, moo koy teggi, moom lañ koy ñaan. Ne ko nag lu jëm ci gëj gee gise, doy lool rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit bu bëgg a jëf te mënta jëf, bu fabee yéene teg fa, mën na ko wutul ci jëfam ja. Waxuñu toog di yéene kese kese, waaye danaan bërit bëgg a jëf du ko man, mu fab yéene yabal ko. Dal ko ne li ci gën a am solo nag mooy Yàlla nee na, yonent bi neen Yàlla nee na, amul soxla ci seen gisante saa su nekk. Waaye li am solo mooy kenn ku nekk rek na xool la ndax digganteem ak moroomam, ca lam war a jàpp mu jàpp ko rek. Ndax xol boobu koy jàpp day mel ne bu suñu boroom day am fu muy ne ci nit ki, ci barab ci nit, ca xol ba lay doon. Moo tax benn boroom xam-xam moo nekkoon xalifa Léona Niassène, ba fa Alaaji Baara mi dëkkoon ci dëkk bi demee, mu gis gan ñi kaar kaar xumb lool, daa génn ne xay ñii fuñ jëm, ñu ne ko ci yow lañ jëm si. Mu ne man de xawma fu ma leen dalal. Ah, xanaa ma seet fi ma dalal Yàlla, ma dalal leen fa, muy sama biir xol bi. Waxi boroom xam-xam la. Sëriñ bi tegal ko ci ne ko kenn ci gaa yu yàgg ya doon na wax akub taalibeem di ko dénk ne ko yittewoo sëñ bi am na solo lool, di ko seet, di ko gis, waaye fexe ba sëñ bi yittewoo sa mbir a ko ëpp solo. Fexe ba sëñ bi yittewoo sa mbir moo ëpp solo yow nga yittewoo sëriñ bi. Loolu nag lu jafe la, loolu tam ab jàngata ngi fi. Da ngay dégg kuy wax lu nekk naan sëriñ bi jaral na ko ko, waaye dañ ko war laaj ba xam yow ndax jaral nga ko sëriñ bi wala déet. Foofee moo mat a nekk. Waaw, mbirum sëñ bi la. Dénk ko nag li muy dénk ñëpp, xamut góor lay waxal wala jigéen lay waxal, waaye ci waxee ni moom jigéen la, waaye ñëpp la ko boole. Summa usiiki bi taqwallahi alazim. Bu loolu weesoo nga xam ne maslaa la, damay wéree di woon nag, gëj naa laa gis ak gëj nañoo gisante, maa ngi lay dénk nag nga fab sa tànk bi teg ko ci taqwallah, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem yu feeñ ak yu nëbb. Ndax taqwaakat rasu kulli xikma, lépp lu am njariñ mi ngi ci taqwa. Taqwa mooy bopp ba. Wa alayka bi sabri wa tawakkul, maa ngi lay dénk it nga taqoo muñ te fab sa mbir wéer ko ci suñu borom te wéeru ci moom, doyloo ko sëkk. Te it képp koo xam ne yaa ko sut tuuti am xel, nga laabiire ko Ci yoon wi nga jaar tey def te Yàlla tax. Wa alayka bis sabri wa tawakkuli wa bin nasihati wa bil ixlaasi. Ne ko muñ, as-sabr, bu ko nit ki dëkko dëkkee te koo bàyyi, day dugg ci liñ naan inna Allaha maa sabirin. Maiyatullah du ànd gi ngay ànd ak nit, waaye da ngay gëm ne rek foo nekk Yàllaa nga fa, Yàlla ma nga fa, lu wér la, waaye da nga koy gëm yow. Ne ko wakkiilu nag li muy xëcc ni jëme ko ca mooy doyloo lu dul Yàlla, doyloo ko yam ca képp. Laa biire nag nee na li muy jariñ nit mooy li ma jëkkoon a wax ci jëmmam jooju, ne du ne dem leen rek, waaye danaan ay ci leen ñu dem. Di laabire nit ñi dana tax a góorgóorlu, ndax doo leen ko bëgg di wax di toog. Nee na ko ixlaas nag day dundal xol biy jëf-jëf ju baax, saa su nekk day gën a teewlu jëmmi suñu borom ji. Mooy aaya bi mu ko téggee te tënkee inna Allaha maa sabirin ak wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Dana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ba mu jeex diggante nit ki ak Yàlla, moom diggante nit ki ak Yàlla la pas-pasam, waaye li muy amal nit ñi ci diine mooy mu di leen laabire. Njariñam ci diine mooy muy laabire nit ñi. Daan ne ko ixlaas nag mooy ruuxuk jëf. Jëf bu fekkee jëmm la, ruuga ga tax muy dem ak a dikk mooy ixlaas. Yàlla na ko Yàlla defal. Dal ne dénkaane bii nag moom sëñ bu mag bi nee na mi ngi ko tudde shifaa'ul xasani wal garaam, mi ngi ko tudde bataaxal boo xam ne day faj, day faj, waaye day dundalub xol itam. Fii jawaabil uxti saadiqa an tamaam. Kon tontu ci mbind daa fekk an tamaam moo ko bindoon. Ay xadana allahu wa iyaha min kulli manaam. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na nu Yàlla yee te yee ko ci nelaw yii xew ci àdduna, muy nelawul càggante, bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Kon boog jëmm jooju bu ñuy séentu bisam, nañ xam ne amul wenn waxtu wu mas a neenal lu dul daf caa laabiire, daf caa xuppe, daf caa dénkane, daf caa jàngale. Ba ci rakkam ju jigéen ju ko bindoon leetar naa ko dama wéradi woon ba ngañ, dama wéradi woon moo tax ma gëj laa gis. Foofa la fa ne ci lu ñuy jàng bari na lool. Ndekete daa defoon nit ni nit ñi ñu séq ak moom, kenn ku ko sañ ku nekk boo ko waree séq ak moom, séq kooku moom mu jëflante ak yow, kenn du dox seen diggante yéen ñaar. Moo tax bis bi ñuy séentu di bis boo xam ne rikk waaye ren jii bu ñu ko defal kese kese lekk ak naan rek, rikk bu ñu ko defal ren lekk ak naan rek. Li ko waral mooy at moo xam ne nangami junni nit faatu nañ ca lañ wax, kooku bokkut ak at ja ko jiitu woon. Waaye at moo xam ne it bu ñu koy fàttaliku, Yàlla nañu ci Yàlla boole, atum nguuka lañ koy tudde. Atum nguuka, nguuka mooy li ñuy takkal fas woo bañ mu coppati toolub jàmbur, wala xar mooy bañ mu fas woo bañ mu mat, wala xar mooy bañ mu coppati toolub jàmbur, nga yeew gémmiñ ngi ak bakkan bi, bàyyi ko ci bën bën tuuti yu muy noyyee. La ca dolli ko mooy ñu jàngale sëriñ bi, wane ko te bañ cee waar nit ñi. Ñu bari wax nañ ne yii ñu fab ci ak dundam, kenn ku nekk mokkal ko, muy bu ko tubaab bi jàppee ba mu ko yóbboo, dugal na ko fii, dugal na ko faa, muy mettiti kese kese kese. Loolu la muy jur mooy da ngay mujj yërëm ko. Te bokk yi nag mënu sa yërëm nit ba noppi di ko yaakaaraat. Ki ngay yërëm day mel yaa ko tane. Kon jàngale ko dafa jot, ñu xam ne dundam gi talu ci woon a lekk ak naan. Baat yi Sëñ Muntaxa di wax léeg-léeg mu ne man taluma ko, moom talu ko woon. Lekk ak naan ku ko def da nga noppalu, da nga dem dallu ji, ndax lekk ak naan moo la fay yóbbu. Talu ko woon. Kon boog dund gu jafe la dund goo xam ne kenn ku nekk war naa waaj am tuuti lu mu ca jàppe, nangoo muñ ak way.
Way deng la nga waxoon daaw, ku la ko laajoon nga wax ko na nga ko waxee woon, doo ca tuxal benn tomb. Waaye it wàññi tib yi nam ko waxe woon. Sëriñ Cheikh Sarr nettali na ko, nee na fekk na ko doomi Sëriñ Bay Sarr: wàññi leen tib yi te wut lu ngeen dëgërale seeni baljat ak seen yaxum ndigg ba mën a jaamu Yàlla rek. Nee na way juróom jóg, Sëñ Bay Sarr ne ko: xoolal, man de sama biir a ngi nii mën a ñadd. Mu ne ko: bàyyil samay wax nga di ma dogale. Man soo ne ñadd ñaddaloo ma, man soo ne ñadd ñaddaloo ma man. Kon boog day wut romb loo xam ne da caa war a wax te waxu ca benn baat, du bàyyi loola mu jàll. Kon kenn ñaddalu fi kenn. Nee na woon it fépp fu way dégg teraanga joo xam ne ña koy tedd duñ liggéey dara, na wuti foofa. Siidewuma ko siide suñu waxee mooy iñaane, na fa dem, man awma loola. Fu ñuy tedd te kenn du fa liggéey, nee na amu ko. Waaye fu ñuy duggee aljanna ëllëg it te kenn du fa jaamu Yàlla it, nee na fu ko way dégg mën nga faa dem, siidewu la ko, waaye moom amu ko. Kon boog dañ ko war a jàngale ba nit ñi xam ne Yàlla wàccewu fi koo xam ne du kuñ mën a roy. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppoon, mu jaral ko lu nekk, waxiin wu nekk wuy tax ñu mën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jaam ak li Yàlla wàcce ci moom. Waxe na ko ci waxin woo xam ne kenn mësu ko naa waxe. Dem na sax ba ne tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi, maanaam fa gaa yi daan jaar di dox diir bu yàgg yàgg dooram àgg fenn fenn fi, man dañ maa taxañal yoon wi ma àgg ci lu gaaw. Loolu yomb naa xam lool. Keroog bi Sëñ Muntaxa di jóge fii di dem Poroxaan, dañ lay won fi muy génn kër gi ci Darou Minane, romb Kawlax, dugg Poroxaan, ak dañ ko fa teertoo ak nam seete jumaa ja. Te yow fii nga toog jógoo fi, dañ laa taxañal yoon nit a koy def sakka tabaraka wa taala. Kon boog bisu fàttaliku la, waaye wolof nee na bu ñuy fàttaliku soowam daaw, laaxub daaw soow maa tax. Jëmmi boppam ji dañ ko war a waxtaane. Waxuñu waxtaane kese nii rek di fottasu, waaye dañ ko war a jàngale, njàngale moo xam ne la Sëriñ Saalihu wax ne diw mu ne su ko roy liggéey seytaane la, waaye kuñ mënta roy moom Yàlla wàccewu ko fi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Rasulullahi mi Yàlla daf leen ko fee wàccal mu doon ab royukaay, du royukaay kese, waaye royukaay bi gën ci royukaay yi la. Kon boog gannaaw fa yonent bi tegoon tànkam fa la ko doon teg, ku topp ci ginnaawam waroo toog di noppalu, waroo astandiku, waaye dangaa war a taxaw temm ba sa dem jot rek nga dikk nga dem noppalu ci. Yàlla na yeex nag. Daaw ba ren ñi fi Yàlla jële, Yàlla na leen yërëm. Ñi nga xam ne dañoo tëdd ci ay fajukaay, ñi leen fajit, Yàlla na leen Yàlla saafara. Ñi tëddëgut it, Yàlla na leen Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam, te muy doon luy tesati nit ñi rek di jàll. Yàlla nañu Yàlla fekk loo bis ba te ñu weesu ko jàmm te daje ci ak ngërëmul suñu borom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Jaaxle jeex na. Lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée wala façade verre, suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc. Machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi. Verre bu mënti doon, dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib. Fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noo leen ko bëggee. C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique, thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay. C3S am na ca Yaraax, Soprim, Pikine, Kër Massar, Thiès, Touba, Louga, Saint-Louis, Kaolack, Ziguinchor, Ourossogui, Tambacounda. Woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet
Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20, waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala mosquée, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple. Suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment, Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus import export, waaw.
Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng, mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaam yi, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii. Am na fii mbokk yi ay carreaux antidérapant. Société Touba Xewal Carreau mooy le numéro 1 de la vente des carreaux ici à Touba. Seen société Touba Xewal Carreau baaxe nag ay tuiles, waaw, ay tuiles espagnol ba si ay chapeau, lépp luy matériel de construction jëm si wàllu wii. La ca gën a neex mooy ay camion de location yi ñu leen yembal. Bu ngeen bëggee amal seen convoyage, def seen ay charge ci quantité bi ngeen mën ci bëgg, am na 40 tonnes, 45 tonnes, 50 tonnes, 55 tonnes. Société Touba Xewal Carreau di jaay en gros, di defi détaillant, defal leen également livraison à domicile. Gaaw leen gaaw mbokk yi, njàqare jeex na ak société Touba Xewal Carreau. Seen place yaa ngi fii si Touba. Bu ngeen ñëwee si Touba Ndam, moo dend ak station Elton bi, gérant bi di Moustapha Kébé. Woo ko gaaw si 77 677 64 17 wala si 76 677 64 17 wala nga woo ko si 78 448 75 41. Am na beneen place bu nekk si Touba 28, jàkkaarloo kër Serigne Bay Sarr, gérant bi di Ibrahima Kébé. Wooteel gaaw si 76 869 57 18 wala beneen place bi nekk si Touba Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng. Wooteel si 77 502 13 33, 76 502 13 33. Gérant bi di Moustapha Kébé. Société Touba Xewal Caro indil leen lépp pour aju si wàllu caro, wàllu tuile, boole kook location de camion. Lii daal mooy xewal bu ànd ak bànneex.
Ba ci sax boo bëggee ñu envoyé le son, jaay la carte mémoire wala clé USB, lem am na fi, jaaro axiixa original am na fi. Barab bii daal lay dëgg mooy dara manqué wu fa. Ña nga nekk foofee ci Touba Grande Mosquée, en face kër Serigne Abdou Lahad Mbacké, ci wetu kër Serigne El Hadji Bara Fallilou, ci yoon wa jëm marché Ocass. Gérant ba di Serigne Cheikh Fall. Jokkool ak ñoom ci 77 528 10 82 wala 76 347 76 09 wala ci 76 632 40 11. Touba Firdawsi, foofee rek la ku fa dugg sa aajo faju.